Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi, mbokki tey pël la ñu seet si, waaye pël boo xamante ni dafa maîtriser alxuraan, maîtriser garab, maîtriser sunguf. Daan ne ma ñu bëri ñi ngi ñaan, ñaan nga di yeex wala ñaan nga du jàpp, ñàkk maîtriser ñaar yi la. Ab sëriñ ndekete da nga war a jàng garab, jàng sunguf, waaye ab sëriñ da nga war a jàng alxuraan, maîtriser li nga xamante ni mooy xam-xam. Mbokk yi, kii toog kilifa la goo xamante ni man xam naa ay boroomi xam-xam yoo xamante ni dañuy taataan xam-xamam di ci jariñu, muy Thierno Amadou Sow. Thierno, tey li ñu war a waxtaanee bëri na, bokk na ci mbiri politique yi, rawatina mbirum Ousmane Sonko. Dafa war a génn dëkk bi, war naa génn wala warut a génn? Loolu danañ ci dugg. Bu fekkee lu gën la, danañ ci leeral, bu dee safaan ba tamit danañ ci leeral. Waaye laata loolu dañuy bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Thierno Amadou Sow, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin sadiqi alwaadi al amin. Allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna ilman wa arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna mimman yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wa adxilna bi rahmatika fi ibadika salihin. Ya rabbi axrijna min zulumati aljahli walwahmi ila anwaari alilmi walmaarifati wa min wuhuri sahawaati ila jannati alxurubat. Dégg daa ci maa ngi lay nuyu, di nuyu Alaaji Medun, di nuyu fépp foo xam ne nit mu ngi koy seetaan seen bi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ah Thierno, dafa am ñaari xeeti gàllaaj yoo xamante ni sëriñ su bëri maîtriser wuñ ko. Da ngay gis sëriñ bu la ne man lasaraar rek laa jàng, moom laa man. Kenn la man sunguf rek laa jàng, moom laa man. Mais yow, professeur bi nga doon ci xam-xam, maîtriser ñaar ñëpp, ba ku ñëw sa kër da ngay gis ni ñuy tegee sunguf yi, sunguf bu nekk ñu mën laa wax ana nan ak nan lañ ko daggee. Waaye alxuraan ak mbirum lasaraar xaatim li la ci Yàlla may bëri na. Nga ne ma ñaar yooyu boo ko composé, gëw ma ne mën ngaa ñaanal nit mu bañ a jàpp. Ñu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy diggante sunguf ak alxuraan, soog a ñëw ci lan mooy seet aajo nit ki ba xam li nga xamante ni mooy soxlaam.
Waaw, xam nga, comme ni nga waxee, asraar bi nga utiliser bu nga njëkk mi nga wax asraar, comme ni nga waxee rek, adduna bi léegi ñu bëri ñoo xam te ne dañuy jël terme rek comme ni koy nit di waxee, ñu koy répété noonu. Mais asraar ci jëm boppam mooy benn baat la boo xam ne dafa bëri ay firin. Asraar yemul ci wàllu ñaan kese. Asraar mën naa nekk sax yow ci sa dënn ni ngay laajee, yow mi journaliste bi. Am na nooy laajee, am na nooy liggéeyee, sa système mu liggéey mën naa nekk asraar ci sa dënn bi. Asraar mooy yuñ nëbbu. Mooy xawma prière sirru, maanaam sirru mooy mbóot. Asraar mooy ay mbóot. Xam nga nag ay mbóot nekkul ne ci ñaan rek la am. Am na fu ne. Même système bi nga xamante ne nii moom ngay doxee ci mbedd mi sax, même bandi yi agressé sax, am nañu ay mbóot yi nga xamante ne nii moom la ñuy utiliser ci seen biir. Mais boo ñëwee ci wàllu ñaan nag, moom la ñuy sinoo di tuddee ko asraar. Asraar mun naa ëmb ci wàllu alxuraan bi, mun naa ëmb ci wàllu sunguf bi, mun naa ëmb ci wàllu wirde bi, mun naa ëmb ci yeneen ak yeneen, mais asraar lañ ko tuddee. Boo ñëwee comme ci côté ñaan Yàlla, ci côté bind, côté xaatim ak yu mel noonu, daf ci am asraar. Côté sunguf yi tamit daf ci am asraar, côté wirdu dafa am asraar, côté leneen ak leneen dafa am asraar. Mais li am solo daal mooy bu ci nekk, bu nekk nit bu ci bëggee jëriñ nit mooy daf koy jàng, te jàng bi du benn fan, du benn weer, du benn at, du ñaari at. Moom da nga koy jàng, jàng boo xamante ne jàng bu yàgg lay nekk te jàng bu diire lay nekk, su fekkee ne bëgg nga cee jëriñ nit. Ñaan moom, comme li ñuy faral di wax rek, mooy ni koy nit ñi di waxee, borom xam-xam ni ko firee mooy istidaawul abdi li rabbihi jalla wa ala inaayatun wastimdaadu minhul mauna. Dëgg-dëgg bi ne xaqiqatu mooy izhaarul iftixaaru ilallahi tabaraka wa taala. Ñaan mooy jaam bi taxaw déntaliku ñaan Yàlla, mooy Yàlla ñaan la dimbale ko ci li nga xam ne loolu la bëgg, mooy soxla bi. Mën ngaa julli nag ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum, Yàlla may ma nangam, Yàlla may ma nangam, nga jóg dem, am nga ci droit. Mën ngaa fekk sa yaay mu toog, yaay ñaanal ma nangam. Mën ngaa fekk sa papa, mën ngaa fekk sa dëkkandoo, ñaanal ma nangam. Nit ku nekk mën nga koo dékk soxla ne ko ñaanal ma Yàlla. Mais su fekkee ne nag soxla bi dafa nekk soxla boo xamante ne da kaa koy jël delloo ko ci yoon bi. Mooy ci yoon bi soxla bii laa am. Soxla bi damay xool ci ku ko xam, ku ko mën, mu tegal ma ci yoon, ñaanal ma ci Yàlla comme ni mu amee. Mooy ne ñëw nga ci nit ki, mu xoolal la lu njëkk, xool yow yaay kan, xool soxla bi nga am, soxla lan la. Xool maanaam ci njëkk nag, heure bu ñu ko waxee wàllu biddiw, da ngay faral di dégg nag nit ñi di wax ne biddiw, biddiw, biddiw. Da ngay dem ba maanaam dootoo xàmmee sax biddiw moom mooy lan, wala biddiw dafa mel ni benn objet rek. Mais biddiw dafa nekk xam-xam boo xamante ne dafa nekk xam-xam bu leer, mooy ilmu nujum. Boobu tamit géej la goo xam ne pour nit jàng ko du benn weer, du benn at.
At du 2 at. Boobu boo ko xamee, nit ki bu ñëwee soxlaam ci ngay tënk, xool xam kii xam nga jàng wàllu xawaatim. Mu dell ci musallasul xabaali, moo xam ci beneen xaatim boo ko mën a jàllee musallas. Am na ñu bëri ñoo xamante ne ni tey xaatim buñ lay wax xaatim, da ngay dégg ñu ne la musallas. Fa la ñuy yem. Wala nga toog gis nit muy jàngale xaatim, ñëw rëdd ci télé ne lii mooy xaatim bii musallas. Mais xaatim musallas la déparé. Boobu xale yi ngay dégg ñuy ñaanantu yëpp, ñu leen di dékk micro ci télé ñuy wax yëpp, di leen taral ay fooy ñuy rëdd yëpp, boobu mooy début bi. Loolu dong ci lañ ci yem. Mais buñ fa jógee munuñ yegg ci murabba, munuñ yegg ci muxammas, munuñ yegg ci musaddas, musabba, musamman, mutassa. Fii la yem. Te mu tassa tey boo woote woon sëriñ si nga xamante ne ñooy bind asraar, joxal leen fooy ne damaa bëgg nga rëddal ma mu tassa, xaatim mu tassa, dugalal ma ci soxla, génneel ma ko. Duñ la mun a dèjà bu ñuy départ rek duñ xam fan la ñuy départ. Léeg-léeg nga gis sax sëriñ muy rëdd asraar, rëdd bu njëkk bi rek boobu xam-xam la, nit war naa jàng rëdd bu njëkk bi foo koy tàmbalee, deuxième rëdd bi, ñaar, troisième rëdd bi su fekkee ci musallas la, mu rabba premier rëdd bi ba ci quatrième bi, benn bu ci nekk boo ko tegee war ngaa mën a xam ci ban côté nga jëm wala ban beneen côté nga jëm. Mais xam nga photocopie dafa bëri léegi. Nga dem gis dégg daaj mu rëddal la musallas ne la nii la, nii ngay dugalee nii soxla bi, fekk du demeewul noonu. Soo xoolee sax moo tax ñaankat yi ngay dégg, ñaankat yu ndaw yi wala yenn ñaankat yi, pour nga gis ci ku mën a dugg xalwa du yombul. Waaw, parce que xalwa balaa nga koo am mooy da ngay ñëw soxla dégg daaj, am na soxla. Nga ne man soxla dégg daaj bi fan laa koy duggee, ci ban kii laa koy duggee, ban yoon laa koy duggee. Nga ne ah tey dégg daaj de soxlaam bi xaaral ma jaarale ko ci musallasul xazaali. Musallasul xazaali nga ñëw, man musallasul xazaali bi ma koy jàng, suma waajur bi ma koy jàngal, bi mu ñëwee ay abyaat ci lañ njëkkee, mooy bayti yi comme ay bind. Comme ñi jàng ni ngay gisee xasida yi wala nangam. Fa lañ déparé. Man ma ne ko laaj, ma ne ko man pour man musallas, maanaam da ngay ñëw rek rëdd nii. Mu ne ma du noonu nag, mu ne ma affaire bi fii la tàmbalee. Nga mel ni kuy jàng école di jël ay dars, di jël ay dars ba nga ñëw ci xaatim bi. Boo ñëwee nag comme xalwa nga bëgg duggulu, nga bind dégg daaj, moo bëgg dugg xalwa, soxla bii la am, soxla bii la am, soxla bi, nga teg xaatim bi nga rëdd ko. Léegi boo tegee xaatim bi nga rëdd ko, xaatim bi su fekkee dafa am lu manqué, dafa am benn kalima, ñetti baat yoo xamante ne moom ngay réserver. Ñetti baat yooyu su fekkee dafa am lu ci manqué, fi nga koy mottali, nga dagg ko nag ne fan yi laa koy dugg, 7 fan, 3 fan yaa ngi koy dugg, moo xam yaa ngi koy dugg ci 40 fan ak nangam wala yaa ngi koy dugg ci weer, nga départ diggante timis bi, diggante fajar tisubaar am looy liggéey, diggante tisubaar tàkkusaan am looy liggéey, diggante tàkkusaan timis am looy liggéey, diggante timis gee am looy liggéey. Nii nga koy liggéey ci diggante waxtu yi. Mais su fekkee xalwa bi la, boo ko duggee dootoo génn. Dootoo génn ci wàllu xalwa. Lii mooy wàllu ñaan. Léegi boo ko xamee tamit ba pare, pour nga jëriñ ci nit, il faut nga xam lu ñuy wax ilmu falak.
Mooy lan?
Ilmul falak mooy tey nit ki bu ñëwee tey biddiwam dafa am ci falak bu muy daw. Nga mun koo jëri xam ci wii ci falak bii la daw, ci falak bii la daw, ci falak bii la daw. Soo demee ba xam loolu yi tamit dafa am leneen beneen xam-xam boo xamante ne faaw nga xam ko, waaye wàllu rawxaan yi tamit dafay nekk lu maîtriser. Maanaam li ñuy wax léeg-léeg nga dégg ko ci nopp yi, dégg ko ci nopp ba nga jàpp ne nekk affaire bi nii rek la, fekk du loolu. Fekk dafa am fànn yoo xamante ne fànn yu xóot la. Loolu ci gàttal mooy wàllu asraar. Boo ñëwee tamit ci wàllu sunguf, ni asraar jafee am yoon, garab sunguf tamit, garab yi tamit noonu la jafee am yoon, parce que looy jàng la. Dafay da ngay jàng nga xam wàllu garab yëpp, seeni cosaan, xam garab yi seeni tur, xam lenn lu ci nekk, nga xam fu mu dëkk ak waxtu booy jóg di ko wuti, ak garab yi nga xamante ne soo bëggee seen reen ban heure ngay jóg, ak garab yi nga xamante ne seen reen day nëbbu. Comme misaal bi ñuy joxe rek, tey nga ñëw fekk garab sax ci kawam, te garab boobu sax ci kawam reenam nga soxla, garab boobu am na reen.
Loolu mooy tobb.
Waaw, garab boobu nag léegi tey bu nit ñëwoon nga ne ko tey reenu garab bi moom laa bëgg, foo koy jëlee, noo koy jëlee? Te mu ngi sax ci kaw garab, te pourtant dafay am reen. Kooku dafa am waxtu booy ñëw, soo ñëwee dafa am waxtu booy jàng, soo jàng yi tamit dafa am lu lay junj reenam. Am na garab yi tamit yaa xam ne boo ñëwee directement ci garab gi, boo gasee pour gis reenam, da ngay gas ba suba doo gis reen, ba garab gi daanu doo gis reen. Boo ñëwee jub si ko, dafa am fooy taxaw, mètre yooyu taxaw jëm ci garab gi, te loolu jàng moo la koy won. Foofu ngay gas, boo gasee fa ngay daj reen bi, nga ànd ak moom nag jëm ci taatu garab ga. Yii dafa nekk yi tamit am na garab yoo xamante ne ni dafa am bésam boo xamante ne day ba dem uti reen, bés boobu ngay dem. Bu dul bés boobu boo demee, comme fekkee ne garab la pël yi, maanaam fekk ñu ngi takk nag, waxtu takk nag. Soo demee pour nga gis garab boobu, maanaam boo bàyyee heure bu ñuy takkee nag yi dindeeguñ ko pour nag yi dem. Boo demee ci waxtu boobu da nga ko fa am, mais heure bu ñu dindee nag yi pour nag yi dellu si bonam, waxtu boobu boo ñëwee mun ngaa war ren di ba sonn doo ko gis. Léegi nag yii nag dafa nekk mbir yoo xamante ne ci wàllu garab Secret bi nu amee ci Alxuraan noonu la amee ci wàllu garab. Soo ko amee yi tamit, am na ci garab yoo xam ne kenn du ko denc ci kër. Am na garab yoo xam ne kenn du ko takk ci mbuus. Moo tax boo demee ci mag ñi, da ngay faral di gis ay ngisa yu ñuy am yoo xamante ne sër lañ koy ràbbee wala coton foofu, parce que sunguf yooyu ñu am mënut a dem ci mbuus. Mais léegi da ngay gis ku ci am sunguf, da ngay jéem a sase wala nga jéem a paqueté. Yi xew nii boo paree yi tamit, boo paree yi tamit, te sunguf yi ñuy defaree ci marché bi, li ci gën a bëri, lu ci gën a bëri daa amul bu ci baax. Parce que lu tax mooy sunguf, damay faral di wax ne bu fekkee buy faj bi la, am na sa baaraam ci baaraam bu ko laalee mu yàqu. Bu fekkee buy ñaan bi la, am na ca baaraam ci baaraam bu ko laalee mu yàqu. Te loolu mag ñi dañ ci doon sukkandiku pour dimbalee ci ndaw ñi. Tey li ma lay wax rek mooy damay dénk sama bopp, di ko dénk képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllu ñaan, mën nga sóobu ci yoon nga jàng, ndax njàng du wees. Minal mahdi la ilal lahdi. Kay képp koo xam ne bëgg nga ko, danga ciy sóobu. Mais ñaan yii tamit mën naa deñ, maanaam muy ñaan, muy wàllu asraar. Tey nga am ay kunnaas yoo xamante ne nga fekk tey sëriñ diw wala sëriñ diw, sëriñ diw amoon na ay kunnaas. Kunnaas mooy secret bi boo ko defee fii dafay da ngay am soxla bi. Secret bi boo ko bindee comme Faatihati baada kulli aaya nga def nangam, wala isa waxaati baada kulli aaya nga def nangam, wala su fekkee ne bëgg nga lim. Léegi nag loolu boo ko amee ba pare, dafa am looy soxla. Mooy dégg daa ñëw na ci yow nii, nga bind ko kamaatara rek, nga jox ko, dugal turam, jox ko mu naan. Léegi nag loolu dafa am looy def. Loolu nit mën na koo liggéeyee ñaan Yàlla, mais dafa am leneen lu ci des. Mooy ijaaba bi. Maanaam nooy def ba boo ñaanee Yàlla, Yàlla bi nangu. Ijaaba boobu yi tamit am na secret boo xamante ne ni dañ ko ci faral di liggéey. Maa ngi koy wax pour képp koo xam ne yaa ngi liggéeyee noonu, parce que noonu képp ku koy liggéeyee mooy liggéey bi ngay liggéey amagoo ci xibra, amagoo ci xam-xam. Maanaam su fekkoon taalibe nga, jotagoo am ijaaza ci loolu, ci taalibe bi nga toll. Am na jàpp boo xam ne da nga koy jàpp. Sooy jàpp, jàppun la heure booy jàpp, looy jàng, loxo yi nangam ak nangam boo koy jàng. Loolu secret la boo xamante ne pour wàllu Yàlla jox la ijaaba. Te tamit ijaaba, Yonent bi salaay salaam wax na ci ay yoon nit ku bu bëggee ijaaba nu muy def. Képp kuy ñaanantu xam nga loolu. Maa ngi koy dénk sama bopp, di ci dénk ñëpp. Képp ku bëgg a ñaanal Yàlla nit mu gis ko, da ngay fexe nga soobu ci yoon boobu. Waaw.
Ah sëñ bi, sànq li nga waxtaanee lépp, yaakaar naa lii sëriñ bu maîtriser wul seet mënu koo xam, ndax musalas yi nga tudd ak mbirum biddiw, lii ku mën a seet moom moo koy utiliser. Kon sëriñ dëgg dafa war a mën a seet. Mais sëñ bi, wax nga ba tudd tobb, mooy garab yi nga xamante ni day am garab yu sax ci kaw, mais xeeti garab yooyu ci wàllu lan lay dox? Kaaraange la wala wàllum ubbeekaay la wala bayre la?
Man li ma ci xam mooy bu njëkk dinañ ciy def, am na secret bi ma ci am man, dinañ ciy def nit bi nir ki. Maanaam nit bi nir ki mooy tey nga def loo xamante ne ni mën ngaa ñëw ci mbooloo, ñëw def dara, dugg ci kër ba génn, te nit ñi seen jëm bopp duñ bàyyi xel ci yow. Xam nga nit ñi am na ñu bëri ñaa ne dañ naan la mën ngaa dugg fii ba génn, kenn du la gis. Waaw, meles. Mais bii muy wax mën ngaa dugg ba génn, même bu fekkee da ngay def lu baax wala ngay def lu bon, nit yi mën na laa gis waaye xelam du la gis, maanaam xelam du sax dem ci yow. Mën ngaa liggéey li ngay liggéey ba génn dem. Boobu dinañ ko ciy liggéeyee. Nim saxee ci kaw garab bi tamit dinañuy yëkkatee nit noonu.
Yëkkati ko.
Dinañ ci yëkkatee nit noonu. Nim saxee ci kaw garab yi tamit, maanaam dinañ ci aaree noonu, parce que garab bu sax ci kaw garab, ngelaw yeeg mbalit yeeg yëpp bu ñëwee di yegg si moom, ci taata garab gi la yem. Loolu yëpp kaaraange dina ci am ci garab boobu. Ubbeeku dinañ ciy am, maanaam bayre dina ciy am, muslaay yi tamit dina ci am ci benn garab boobu nga gis. Même waaw, même garab yi ngay gis yi tamit ñuy sax, comme nga gis terrasse nii wala faux terrasse, suuf si nekk ci kaw nga gis si léeg-léeg ay ñax sax si, wala ay garab sax si, yooyu amul bu ci amul njëriñ. Wala nga dugg ci àll bi ba si kanam, di dox ci benn yoon ba si kanam, nga jékki-jékki rek gis ñaari yoon. Léegi ñaari yoon yi am na fu ñuy dajeewaat ci kanam. Léegi foofu lépp lu fa nekk ci ñax ci diggante boobu, wala lu fa nekk ci bant, wala lu fa nekk ci garab, amul njëriñ gu mu mënta jëriñ nit. Amul njëriñ bu mu mënta jëriñ. Boo demee ci àll nga gis benn yoon ba ci kanam, jékki-jékki gis ñaari yoon. Jékki-jékki ñaari yoon yi am na fu ñuy dajee. Waaw, loolu xam naa ni koy am na ni koy wolof di waxee, mais man comme ci pël ngay xam, doo xam comprendre. Yooyu ñax mi, garab beeg xob yeeg yëpp mën naa jëriñ nit ci ubbeeku, ci muslaay, ci bayre, ci lu nekk mën na ko cee jëriñ nit ci côté boobu.
Mais sëñ bi, am na loo xamante ni yaakaar naa Alxuraan mi ngi ciy def lu doy waar, waaye sunguf tamit mi ngi ciy def lu doy waar, muy néew kàttan. Nit ku tële koo xamante ni buy sëy ak soxnaam day gaaw a jot boppam, wala sax am na ñoo xamante ni mënuñoo sëy ak seen soxna. Yooyu tamit yaakaar naa am na lu la ci Yàlla dénk.
Waaw, xam nga tey Alxuraan li léeg-léeg nga dégg li ñaan genn ñaankat di faral maa faral naa fi kitaab min seen, loolu rek la ñuy faral di utiliser, mooy bàyyiwuñ ci Alxuraan dara. Fekk ne loolu dafa am lum laaj, am lum undu. Mbirum kàttan dinañ ciy liggéey ci Alxuraan. Benn baat bi mës naay toog ci daara, borom xam-xam ñuy waxtaan, ma génne ko, Ma ne fa aayinuni bi xuwa bii, maanaam dafay liggéey ci wàllu kàttan. Sama waajur laa ci doon toog di ci waxtaanal lu yàgg. Mu yëkkati baat bi ne fa aayinuni bi xuwa bi, mu ne ma xisaabal turu nangam, ma xisaab, mu ne ma lii lim bi fa aayinuni bi xuwa, boo ko jëlee nga jël ñaam bi. Toggee ko ñaam bi, xobu ñaam bi, fa aayinuni bi xuwa boobu kese alxuraan la. Nga boole ko xobu ñaam bi, togg ko ba mu ñor xom, gis nga ndox moomu. Soo koy liggéey dafay dindi néew kàttan. Parce que dindi néew kàttan, néew kàttan ci lu muy jógee dafa bëri, loolu tamit beneen fànn la. Baatub karatay ni boobu bu ma koy joxee du tey, ci wàllu oto, ci wàllu nangam, ba boo xoolee daanaka léegi daj na. Boo ko bindee ci oto, oto bi du accidenté. Fa ay ni karatay ni boo doo julli, saxaaba yi ñi ànd ak Yonent bi salaay salaam daan nañ ko def. Juróomi baat la karatay ni, boo jullee pare, boo sëlmalee, benn baaraam bu nekk benn baat lay bind. Nga fuuf ko nii, diri sa loxo bi, doo ko yëkkati nag ba tolloog sa tànk bi, nga yëkkati ko ba mu tolloog sa ndigg li, nga raay ko foofu, tàpp ko, wàccee ko. Loolu dina lay dimbale ci kàttan te ci wàllu alxuraan la. Am na yeneen suratu nisaa yi, am na noo koy liggéeyee, dina lay dimbale ci kàttan. Yii yëpp nag ci weesoo si wàllu kàttan, nga ñëwaat ci garab. Garab yi tamit am na yoo xamante ne mën na la dimbale ci kàttan te du la dimbale effet secondaire. Kàttan yi tamit am na bu ma ciy faral di wax, def naa ay at. Ñi ma si mës a dimbale ñëpp gisal nañ ko seen bopp. Secret la boo xamante ne man su ma la ko liggéeyee pare, doo ko lekk, doo ko naan, doo ko takk.
Waaw.
Ci wàllu paaka moom nga koy defar te dañ koy tàngal. Soo ko liggéeyee paaka da nga koy tàngal, dafa am loo koy liggéeyee, bu tàngee nga am noo koy fayee. Nga am noo koy fayee boo liggéey loolu, boo ko defee kàttan ci jëmmi boppam bi nga xamante ne mooy bi am solo dëgg-dëgg, kàttan boobu moom ngay am.
Ayco, numéro téléphone Thierno Amadou Sow mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp koo ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi, muy borom xam-xam boo xamante ni jàng na wàllum xas, jàng na reen, jàng na li nga xamante ni moom mooy takk. Moom nag bokkut ak sëriñ si nga xamante ni dañ lay noobal naan la dina jàppam du jàpp. Moom noob bu la ko xasee ba defal day jàpp, moo xam sa diggante ak sa patron, moo xam sa diggante ak sa jëkkër, moo xam ba ci ñaari nit ñoo xamante ni dañuy xëccoo ab bërëb. Ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy nopp, résultat yi ñu ci def te ñun ñu am ci ay seede ba saa su nekk nit ñi buñ tuddee noob rek seen xel ci sa jëmm ji lay njëkk a dem.
Wàllu noob alxuraan am na ci secret buñ ciy liggéey. Man am na ay borom xam-xam yoo xam ne borom xam-xam yu mag lañ. Am na ci kenn koo xam ne mos nañ ñëw toog fii di waxtaan, ma génnee teg secret bi nii rek, am ku ma koy yónnee. Mu xool, mu ne ma secret bi lan la? Ma ne ko secret bi wàllu noob la. Dafa am noo koy bindee, juróom-ñaar juróom-ñaar, ñetti juróom-ñaar la. Benn juróom-ñaar bi ci digg bi, ci ngay dugal li nga ciy dugal. Bu fekkee ne jigéen la, da ngay tooyal sa dàll, nga dox ba mu jàpp suuf. Bu ñëwee nga fëkk ko ci saafara bi. Soo ko fëggee ci saafara bi, am na foo koy raxas ci sa yaram. Rafetul ñu koy wax ci télé. Am na foo koy raxas ci sa yaram. Nga ànd ak ki nga bëgg a àndal. Su fekkee sa jëkkër la, du ma ko liggéeyee ku koo xamante ne nii du jëkkër la jabar. Su fekkee ne sa jëkkër la, dana la topp comme ni nga xamante ne noonu nga ko bëggee yow. Su fekkee yow ko góor ki sa daam sa tàll ndeyjoor ngay tooyal, dox ba mu jàpp suuf, nga ñëw fëgg ko. Yooyu tamit dafa am partie boo koy raxasee ci sa yaram balaa nga ànd ak sa soxna. Boo àndee ak sa soxna, ni nga bëggee mu topp la noonu lay toppee, te loolu wàllu nopp la. Su fekkee ci wàllu bind la. Fekkee ne ci wàllu fas yi tamit am na fas yoo xamante ne dañ koy liggéey. Fas yi buñ ko liggéeyee, même ci wàllu alxuraan am na loo xamante ne ci soble nga koy liggéey. Benn baat bu ndaw la, da nga koy liggéey ci soble, nga génnee soble bi, nga dugal ko. Du baatu alxuraan, maanaam nekkul baat la ci wàllu bind. Mais newul ne comme kalima la ci kalimaatul quraan yooyu. Da nga koy génnee, nga jël soble bi, nga takkalante ko, takk soble bi moom dëgër, nga dugal ko ci duus. Maanaam boobu nag ci ñi nga xam ne ñoo dëkkee fii am fonds ak yooyu ñoo fa lay amee daal. Soo ko dugalee ci duus boobu, ni nga bëgg nit ki toppee la noonu lay toppee. Loolu ci côté la ñuy bind la. Su fekkee ci côté lu ñuy fas la, noonu la. Su fekkee ci côté lu ñuy takk la, noonu la. Amul lenn loo xamante ne dinañ ko liggéey nit di ko dégg. Man damay wax ne si dinaa wax loo xamante ne nit dina ñëw. Boo xoolee man fi ma dëkk, yow yàgg nañu xamante. Ay at ni ma dëkkee laa dëkkee. Ñi ma daan àndal ñoom laay àndal, ni may doxalee laay doxalee, amul soppi, parce que man li may defal wóoru naa ko. Sama kër du ma tëj buntu bi. Waaw, du ma tëj buntu bi. Tey tamit awma sens interdit Sénégal. Parce que man lu ma mën laay def. Lu ma mënul du ma ko def. Lu ma xam laay wax, lu ma xamul du ma ko wax. Soo xoolee yow ci sa jëm bopp, am na ñoo xamante ne pour ñu toog télé, toogaat télé, toogaat télé, man nag ba kii ak 1100 ans, su ma neexee ma génn fu ma neex ma jaar, parce que awma sens interdit, parce que lu ma mënul du ma ko def. Wàllu boobu yi tamit fas ak takk ak yu mel noonu, même jat Na jat boo xamante ne da nga ñëw toog joxe sa tur, joxe sa tur yaay, nga toog ci turu pël la rek. Ñu jat la, buñ la jatee pare ne la demal. Soo demee ni nga bëggee noonu lay amee. Ci wàllu noob ci côté yëpp nag, noob nag newul diggante jëkkër ak jabar rek, waaye ci côté fànn yëpp mën nga ci amee noob.
Ayco, dégg ngeen wax ji ni mu amee solo. Thierno Amadou Sow waxtaanee na ko, muy borom xam-xam. Thierno, ñu dugg ci li nga xamante ni yaakaar naa nit ñi soxla nañ ko jamono ji, muy kaaraange, kaaraange gu sax. Am na yenn xeeti gàllaaj yoo xam ku ko jëfandikoo ku la jéemal yàqu.
Waaw, wàllu kaaraange comme ni ñuy wax mooy muslaay. Loo xam ne nit mën na ko liggéey. Parce que loolu moom weddikatu yi nga xam ne ñooy weddi wàllu asraar yi, xam naa ne foofu moom mënuñ faa yegg. Parce que boo xoolee maw'izatayni, qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, lu tax mu wàcc wàllu muslaay la. Wa in yakaadu allazina kafaru la yuzliquuna bi absaarihim, lu tax mu wàcc ci wàllu muslaay la. Muslaay nag côté alxuraan dinañ ciy liggéey, am loo xamante ne lépp lu mu fekkoon ci yow da koy dindi ba pare ñàkk la. Tey tamit maa ngi wax nit ñi ne wàllu muslaay amul ne tey def naa muslaay, muslaay bi jeex na rek pare naa ci. Ni ngay lekkee ngay am soxla di lekk di naan, ngay xiif di lekk di naan, nit ki da nga war a protéger sa bopp fépp foo nekk. Su fekkee ci côté alxuraan la, muslaay foofu danañ ciy liggéey ci côté yu bari pour ñàkk nit ki ba nga xamante ne kenn du ko mën a dikkee suuf, du ko mën a dikkee droite, du ko mën a dikkee kaw. Su fekkee ne wàllu càngat la ci wàllu reen ak yooyu, am na benn càngat boo xamante ni dañ ko liggéeyal nit ci àll lañ koy def. Ci wàllu muslaay la. Am na boo xamante ne dinañ koy liggéeyal nit boobu benn bés la koy nit ki di sangoo, benn waxtu. Su koy sangoo yi tamit day taal ñaari taal, ñaari taal yi ñoo koy seq, mu jongoon ci digg bi sangoo ko, kooku bu sangoo ku rep moo koy jël. Am na muslaay yu bëri yoo xamante ne dafa am benn rab boo xamante, xam nga am na secret yoo xamante ne ni boo koy wax sax nit koo xam ne jàng na alxuraan mën na laa, wala nit ñoo xam ne ni ñoom ñoo seen bopp yenn yi mën nañ laa dal sa kaw ci yooyu ne la loolu daganul. Waaye ñun xam nañ li ñuy def lan la. Boobu dafa am benn rab boo xam ne da ngay kut, maanaam booy defal saafara da ngay kutt bopp bi rek di dugal ba mu mat juróom-ñaar. Su fekkee ne say noon yoo xamante ne leer na ne dañ laa bëgg a jëlee fii wala dañ laa bëgg a rey, ni nga reyee kii bi noonu ci seen jëm boppam benn benn noonu la ñuy jeexee, te loolu wàllu muslaay la.
Ousmane Sonko, ginnaaw bi Adji Sarr defee sortie bu mujj bi ba yenn Sénégalais yi ne waru ko woon a def, ñenn ñi ne war na koo def, ba am na ay kilifa sax yu ci génn artu ci di xamle ne Adji Sarr ay waajuram dañu ko soxla, ku mel ne ay papaam ak ay mbokkam, nañ leen andil seen doom, ba di ci tudd mbirum complot. Ci waxtu woowu ci la Ousmane Sonko defee conférence de presse di xamle ne dañ ko war a jox ay passeport am, dafa bëgg a génn dëkk bi. Sëñ bi, jàpp nga ne génn dëkk bi war na Sonko jamono ji? Ndax gis nañ mag ñi daan wax naan gàllaaj dëgg boo ko amee soo tukkee mën nañ laa ronu, te buñ la ronoo rek boo ñibbisee mën ngaa ñàkk lu bari.
Waaw, xam nga tey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne al fitnatu naa'ima la'ana Allahu man ayqazaha. Fitna dafay nelaw te Yàlla rëbb na képp koo xam ne mu ngi koy yee. Li ma ci waxoon démb nag moom laa ciy waxaat tey. Nit ñi su fekkee am nañ droit tukki, moom it am na droit tukki. Waaye nit ñi am nañ droit tukki, moom ñu xañ ko tukki, loolu du yoon. Su fekkee ne itamit moom ku bëgg a génn la te yoon teg ko ci yoon, ñëpp xam ne lii ñu ko daan, xam nga damay wax ne lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne maanaam nit ñi ñëpp mënuñoo dajee, xeetam bi yëpp mënuñoo dajee ci réer. Waaye Sénégal yëpp mënuñoo dajee ci nangu ne kii dañ koo tooñ. Am ña nga xam ne mun nañ jàpp ci suuf bu koo neenal wala bu koo nangamal. Maa ngi wax nag lenn loo xamante ne nit ñi nañ ci bàyyi seen xel. Xam nga gis nga nit. Kenn ku ci nekk ci yow, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay wax ne nit su fekkee ne yow gëm nga Yàlla, gëm nga bés pénc, li nga bëggal sa bopp na nga ko bëggal sa morom. Yenn yu bari yoo xamante ne ñu ngi koy def ci doomu jàmbur, di ko sikkal wala di ko tuutal wala bu koo toroxal wala bu koo jaarale fen, lii yëpp nekkul loo xam ne lu diine nangu la. Te boo xoolee ñi koy def ñëpp seen bopp yi diine nekku ci. Yenn jëf yi képp ku koy jëf rek sa bopp diine newu ci. Lépp nag pour taagagal doomu jàmbur la. Moo tax nag Yàlla ci jëmmi boppam. Xam nga ci Yàlla dafa wax ne wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu. Képp ku wàkkeerlu ci Yàlla, Yàlla moo lay protéger. Te boo xoolee mbir mii mooy mbirum Sonko, mbirum Adji Sarr bii, man damaa jàpp ne Sonko mi tuumal dafa wàkkeerlu ci Yàlla. Moo tax bi ñu dalee laal ba léegi lu ñu laal rek Yàlla mooy atte. Parce que kooku wàkkeerlu na ci Yàlla. Lii tamit Yàlla moo ciy atte. Heure bu tukkeem jotee bu ko bëggee na dem, te bu demee dina dellusiwaat ci jàmm. Ñu koy fexeel yi tamit lépp luñ fexe Yàlla dina ko dindi ci jàmm. Parce que moom ci jëm boppam dafa wàkkeerlu Yàlla ci loolu. Nit ñi dañ koo tooñ, mu wàkkeerlu ci Yàlla. Wàkkeerlu bu mu wàkkeerlu ci Yàlla nag, Yàlla moo koy dimbale. Li ngay dégg yëpp ay diw dee na, diw dee na, di dossier bi nañ ko moytu, diw dafa am bopp, diw déedéet.
Féetee ak Yàlla rek. Boo féetee Yàlla rek, Yàlla féetee ak yow. Yàlla bu féetee yow nag, sa mbir moo koy lijjanti par ndànk-ndànk. Tooñ nag baaxul, moo xam moom la, moo xam ñeneen ak ñeneen, nañ bàyyi tooñ. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu wax ne nañu bàyyi tooñ, ndax tooñ daf lay jural yowmal xiyaamati nga nekk ci ay lëndëm. Loolu daal lan laa ciy wax ci li nga xamante ne moo ci nekk. Tukki nag moom, su ko bëggee ak su ko bëggee ak mu bëgg ko def, mën na ko def, parce que am na ñu nekk ci ginnaaw ñoo xam ne mën nañ koo dimbale ni mu ko bëggee, noonu lay demee te si jàmm lay dig si.
Ayca sëriñ bi, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen jaajëfalaat beneen yoon, di jaajëfal Médoune, di jaajëfal képp koo xamante ne mu ngi seetaan seen bi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di ñaan Yàlla réew mi, Yàlla def fi jàmm. Problème yi ñuy dund yëpp di ko dégg, man damay wax ne am na ñu tuddee seen bopp intellectuel, wala ñu tuddee seen bopp ne civilisation ci ñoom la ne, wala ñu tuddee seen bopp science ak yëpp. Damaa gëm ne dañu échec, parce que man mënumaa gëm ne yow ay rayante wala ay guerre wala ay yow, imagine lenn loo xam ne nit ñi rek waroon nañ ko laaj seen bopp. Naka la dëkk di demee ba mbiru armée, maanaam mbiru armée, wala mbiru dëkk bi moo la gën a bëri ab arme de guerre, moo la gën a bëri bombe, ñoo la bëri nangam. Léegi bombe ak guerre ak loolu, lan mooy solution, lan mooy njëriñam, lu mooy yàq? Waa léegi est-ce que amul leneen lu ko gënoon, mooy fexe sa xol bi baax, fi nga war a def problème tey nga fexe jàmm am fa. Léegi mais loolu nag nekkul loo xam ne ku neex nga am ko. Te man damaa gëm ne l'islam ci jamono jii ñu ne, l'islam mooy solution bi ci côté yëpp. Képp koo xam ne bëgg nga am jàmm, wala nga nekk président bëgg a jiite si jàmm, da ngay dellu ci l'islam, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tracé yoon ni nga xamante ne noonu la humanité di doxee. Te ñoom seen jëm bopp xam nañ ko, xam nañ ne jamono ji l'islam mooy solution bi. Maa ngi ciy woo ñëpp, di ci soññaat sama bopp, di ci soññu ñëpp, nañ delluwaat ci diine. Ñu fexe ñu xam diine, ñu féetee diine. Su boobaa problème yi ñuy wax yëpp dina jeex. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aco dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni Thierno Amadou Sow waxtaan na ko. Mu nekk waxtaan woo xamante ni lépp njariñ la, lépp ngëneel la. Ñu tënkoon ko ci secret yi nga xamante ni Yàlla suñu borom maye na ko. Bii mu jëmale ko ci alxuraan, waaye bii mu jëmale ko ci mbirum garab. Mbokk yi, nit ak garab ñoo dund, nit ak garab ñooy dëkkandoo. Te nit ku nekk Yàlla bind na li koy faj ci am réewam. Bokk na ci li gën a yokk tax sëriñ bi bëri na aajo yoo fi andi, moo xam ci wàllum néew kàttan, moo xam ci wàllum tawat, moo xam ci jafe-jafe doom, moo xam nit koo xamante ni day toog ba ci yàgg yaram bi di metti. Lépp suñu borom dogal na jëmm ji toog da koy saafara. Lenn li mu jaarale ko ci alxuraan, lenn li mu jaarale ko ci li nga xamante ni mooy aada ak cosaan. Ndax boo nee pël rek sa xel dem ci fas, boo nee pël sa xel dem ci li nga xamante ni mooy cosaan. Numéro téléphone nu Thierno Amadou Sow moo affiché noonu ci suufu écran bi, yor na WhatsApp. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.